Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci rimas kono sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne association mbaa mbootaay gu ne am na fi de, waaye gii de gu ne mel musu fee am. Yëgle kaay gi ne ñi jigéen de dañoo jóg takku taxawal. Ah, ñoom day la leen tax a jóg du leen lu dul libéré seeni jëkkër. Ñoom jigéen ñi day takku nañu taxawal. Mani leen, ana nan ngeen dippe seen bopp? Ñu ne ma mbootaayu détenu politique yi, ñi nga xamante dañoo tëj seen borom kër te ñu jàpp ñi politique képp rek dong moo tax ñu tëj seen borom kër yi lee. Ñoom jigéen ñi day takku nañu taxawal. Nee ñu li ñu bëgg nag moo di ñu libéré seen borom kër yi, ñu dem ñibbi, ndax kat ñoom wéetaay ak nammee la leen di bëgg a rey de. Ci gi mbootaay jóg ngir libéré seeni borom kër, nee ñu fii léeg seen borom kër yi ñibbi si wun ci kër yi duñu baax. Ñeneen ñu jàppoon lu bona bon, lu yéeme te doy waar, di ab tentative acte terroriste. Yëgle kaay bi di Tribune ne ma ñi kay bu seen pexe juuboon làmbaay ñaaw. Moo taxit de ngoy nañ leen. Yëgle kaay gi ni ma 11 nit de lañ jàpp ci ñoom, 11 suspect. Ñoom day lalal nañu seeni pexe laa la wax ba noppi laa la wax, am ay site yoo xamante ni moom la ñu cité woon ca capitalum Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Budul ko nag ngoy giñ leen ngoy, da ngay jékki-jékki rek dégg lu yéeme te doy waar, lu rëy ca Ndakaar. Mais alxam Vox Populi yëgle kaay ni ma xam nga lu aworté dëgg moom lees nemmeeku ci mbir mu ni mel. Police day aworté noo nañu, aworté loo nañu acte terroriste bi nga xamante ni moo nar na am de ni ki démb ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëgle kaay gi ni ma moo 24 personnes lan ci ngoy nganaama te ñii kay buñ leen jàpputoon lu raw lu xewoon ca Yaraax kay mënaas naa xewaat. Moo di bis ba nu taaloon. Xoolal ma ñii ca VDN ba la nu dëkkoon jëm VDN 3 bi, ñi ñu ci njëkk a jàpp kay ñoom foofu la ñu bëgg na dem, mooy ñi ñu njëkk a jàpp. Yëgle kaay gi ni ma waaye teewul am na ci ñoo xamante ni ñu nga jóge ca Kaolack, Bignona, Mbàkke ba Gàmbi ngir daw toppi groupe ba mën leen a dooleel. Am na ay cellules yoo xamante ni révélé nañ leen de, ñu nga ca Pikine, Yoff, Kër Mbay Fall, Zac Mbao ba ci Rufisque. Ñu nara na dëkk autoroute à péage bi, Parcelles Assainies, VDN 3 ba. Ñu yoroon ay jumtukaayu essence ak ay produits yoo xamante ni manees na cee defaree cocktail molotov. Moo ñi luñ bëggoon xanaa cocktail réew mi cay cay yu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi day ñoo leen teree amal li nga xamante ni moom leen su bëggoon a def. Yéeyée, sànq maa ngi naan la jigéen ñi nga xamante ni ñoom la nu ngoy laax seeni jëkkër ña ngay jóg di wax bu watu dinañ yokku de. Vox Populi yëgle kaay ni ma rangi Pastef yi de ngoyati nañ ca maire Sangalkam, lu ëpp 30 jeunes laa la wax envoyé nañ leen ca prison ba. As yëgle kaay ni ma ñii dañoo bëgg a téye puso bi de, bëgguñu ko mujje benn yoon muy réer. Ñooñu waa société civile la ñuy wuyoo. Ñoom day neeñu état nañu libéré ñi nga xamante ni ñoom ñoo di militant yi Pastef. La société civile surmonte l'état. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sàpp ak jar fuur for tàng jir simb leexul. Libération yëgle kaay ne ma meerub Sangalkam ba mujj ñu ko libéré, mu ñibbi ca këram mbaa ca mairie ba. Moom ci jëmi boppam day mujj nees ko yóbbu ca prison ba ginnaaw ñeenti yoon yoo xamante ni am na ko muy ay retour yu parquet. Pape Sow mile day placé nañ ko sous mandat de dépôt. Juge deuxième cabinet bi amal lu nu mel. Lanu koy toppe moo di association de malfaiteurs, relation ak entreprise. Nee nañ ko itam da nga am relation ak entreprise terroriste, acte et manœuvre de nature trouble à l'ordre public. Moo kii les koy toppee bari na di mu ni ma lool kay. Juge du huitième cabinet itam am na ñett ñoo xamante ni ñoom itam looloo la leen taf, ña nga fekk baax fa kër Njaay lu Les Échos yëgle kaay ni moom bu ñu sukkandikoo ci maître Clédor Ly ci jëmi boppam, maître Ly ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang. Waaw, moom Pape Alé Niang de am na la mu bëggoon di ñibbi ca këram, am na ko, libéré nañ ko définitivement, libéré d'office. Lii quotidien yëgle kaay ni ma waa Ndakaaru Njaay Jal Jóob mucc nañ ci groupe Cheikh Diouf bi lee jàppees nañu leen. Ñoom day dañoo nara na amal ni ki démb ci àjjuma bi laa la wax ay attaques yu doy waar. Moo am na sax ñoo xamante ni quitté woon nañ ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob laa la, am na ñoo xamante ni sax jóge woon nañ ca Kaolack, Bignona, Mbàkke ba Gàmbi ngir ñëw jooleel leen. Ttt VDN 3 beeg autoroute à péage bi kay rëcc na. L'Indépendant yëgle kaay ni ma waa société civile ba ña nga jóg di dànkaafu njiitum réew président Macky Sall. Le Regard yëgle kaay bët bi ni ma waaw du grève de la faim gi nga xamante ni moom la ñu bare bari ñu nu ngoy ci réew mi di ay détenu caabi féete leen ginnaaw, mooy li nga xamante ni mooy seen arme. Ñu bare bari moom la ñuy def ngir am liberté. Moo ndax dina baax ci ñoom bis bu nu génnee ci kaso bi, njeexaay ga ak li nga xamante ni moo di wopp sax du baax ci seen wér gi yaram de. Moom kay mal nécessaire dëgg lees ko mën a di pay. Yëgle kaay gii di Le Regard bët bi ni ma waaw du soble rek képp dong leen yitte woo woon. Kaay ma wax la, maa nga ca jaba ja de, waaw ca marché ba. Moom kay soble bi nga xamante ni moo ñu sonaloon ñun askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi nee ma war nañoo xaar lu tolloo 14 000 tonnes laa la wax ci soble boo xamante ni war naa ñëw ni fii ak le 25 ci réew mi le. Bu nu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana moo ko xamle. Kon kay yéen commerçant yi bu leen tiitati mbaa ngeen di jaaxle. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma boobe la soble de ma nga nar a bawoo ca Maroc laa wax. Ña nga xamante ni ñoo tiit jaaxle du ñenn ñu dul waa Gorée laa la wax. Xet gu bon gu yéeme te doy waar de lees di dund ñoom. Ay ndox yu bona bona bon, eaux usées ña féete ca ginnaaw raay de moo leen di bëgg a rey, mënu noo nooyi laa wax. Libération yëgle kaay ko xamle. Ndax xam nga ni mboole seen père éducateur yi ci jëmmi boppam daje nañu ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Leen yëkkati nag du leen lu dul ndaw li, jeunesse bi ci jëmmi boppam, ndaw ñi waaw gën a xam seen bopp te itam xam lañ mooy seen njëriñ ci réew mi le. Réew mi askanu sunu gaal seen ñaari doom ya ca Arabie Saoudi di ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, Kalidou Koulibaly. Ana kan moo ci njëkk a jël trophée bi? Lu ci am ba des daal moom Kalidou Koulibaly war naa jàkkaarloo ak dio bu yéeme.
Te doy waar di Cristiano Ronaldo ak waayam jile di Sadio Mané, ak lu match ba neex neex, lu mu metti metti metti, bu leen fàtte ni yéen ñaar ñëpp ay doomi Sénégal ngeen. Tas sa baaraam mun a tës tës ga wane leen ko individuellement. Suy laatir bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen cëf. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal nañ leen mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jox leen seen wàccuwaay itam, daal leen di kontaane itam bu baax a baax a baax a baax. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew, bitim réew rek, jël leen café ak Touba Fall Damel gi, ngeen daal di ko naan bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, café gi disponible na, képp ku ci teewoo rek 78 ngay def 453 48 86, su ko defee ma jaay la nga simaleexu. Ay ca mi ngi noonu, am na ay sachet yu 2000, am na yu 1000 francs ba ci 4000, ku ko bëgg rek da ngay daal di wax. Ay ca mi ngi noonu mbokk yi, ñu jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy teewlu nag fu nu mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Waaw, ndax comme ni ma koy faral di waxee, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Waaw, ba tax na kon faaw nu leen di jaajëfal. Ah waaw waaw, ah waaw waaw, maa la wax lii, ma ne ko maa la wax lii. Ah, faaw nu leen di jaajëfal ndax yéen ak ñun leen képp rek lekk doon dong lañu nag. Waaw, waaye yéen ma fàttali leen, ma fàttali leen. Xam nga li ñuy wax rek, gis nga nit ku ne jox ko rôlam, nit ku ne jox ko rôlam. Ah, nooy gisee lëg ba fi ak lëg di yónni kàkkatar. Ah, kàkkatar gi waa ji soxna si daa am doom, ni mu amee doom noonu ci néeg bi mu daal di génn. Naka la génn, daa xuloo woon ak lëg nag, gisee kàkkatar daal ni ko kàkkatar, mu ne ko ah, mu ne ma demal nga yëgleel ma, demal nga yëgleel ma sa neel waa dëkk sàngam ak dëkk sàngam, sama soxna si dey am na tuut tànk, te ba nu mu tuddati leen ko fas yéene lii ngénte, mooy bu dee talaata comme tey lañ lan ah samedi, ñu ni samedi bii du ñëw lees ko fas yéenee ngénte. Kàkkatar ni waaw waaw, sawar ci bay bëgg a dee, génn dem. Bu ko defee nag waa ji ci jëmmi boppam moom it bañ a taayal, wóoraat yenn dëkk dëkkaan yu bare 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 bari, am ñeneen ñu mu yónni. Ñu dem ba am daanaka semaine ngénte nanu daa la wax de, ba gan ñi ñibbiwaat ba mu am semaine, waa ji gisut kàkkatar, seenu ko benn yoon. Daal di jékki-jékki daan ni waa man kàkkatar mi ma yónni woon moom ba ni ni man gisaatuma ko, waa moom fu mu ne? Ah waaye kàkkatar mii nag yeb na ma nag, bu ma ko yónnee xanaa bu dikkee sax boobaak ni ni nag mu ne ma maa ngi nii sax, wala gan ñaa ngi nii wala lii, waaye ma yónni ko gan ñi ñëw ba ni ni waxunu ma dara, kàkkatar waxuma dara. Ndekete kàkkatar a ngi ci poot bi. Xam ngeen poot mooy ginnaaw kër gi, ci poot bi ci ginnaaw kër gi juste ak làmmeñu dal wi naa ko boo ci amee lenn looy wax ma bàyyi ko de. Waaw, boo ci amee lenn looy wax rek ma ba yónnent bi, man ab yónnent kenn lu ma ci forcé. Ndekete kàkkatar moom buuseegul, rombagul buntu kër gi, moom rombatul ginnaaw kër gi, rombagu ko, te gan ñi ñëw nañu ba dem. Moo tax sag rôle bu ne dee ko jox ko ko moom. Rôle bu lëg boo ko joxee ak kàkkatar da ngay am problème, du daw du buuse. Ah, ku ne na nga ko jox la moom moom mu liggéey ko. Gis nga bu nu bëggee réew mi jëm kanam, ku ne na nga koy jox la moom moom, bu ko defee jàmm am. Waaye ku xamum mbay nga bëgg koo jox wàllu wér gi yaram nu muy liggéey, ku xam wér gi yaram nga bëgg koo jox wàllu mbay nu muy liggéey. Ah, ku ne nan ko jox l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Xam nga ne waa ji keroog bu yónni woon lëg kon du ci am loolu ko dal. Ah, c'est ça. Kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje, kontaane leen bu baax a baax, di leen wax ni kon bu suba ak jàmm ak salaam. Mais nag ñi commenté itam mënuma ci ñoom dara, ñoom ñoo ni ma faal segam yaa ko diggee, ñun bu nu commenté da ngay tudd sunu tur. Waaw, xam nga loolu itam nag ku la ko wax nag mënuloo ko lenn. Ah, Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu, Serge John maa ngi koy bigee, ana kii yónni si laa kafe gaa ngi noonu, naanal ba simbaleexu ma jox ko Mor Wata sama waa ji, jox ko Fallou, ah Ba Yoro Guèye, kafe gaa ngi noonu. Waaw waaw, kafe gi di béggee bu baax a baax Ahmed Faye sama xarit la, di béggee waa BGR gi yëpp, macha Allah, kontaane naa leen ñoom Mamou Faye, gaa yëpp nañ naan ci kafe gi simbaleexu. Vidéo baa ngi ñëw, fàttewu ma leen de. Ayca di béggee Cheikh Diop également, mu ni ma café balaa neex saf sap ak jar fuur for tàng jër. Waaw waaw, ma maa la wax lii. Ah waay yow moo ba ci wàcc ma. Ah waay Cheikh Diop nag café des koy bëgg. Ah Jibi baax maa ngi koy biggi bu baax a baax, yow gëj naa laa gis de muuri. Ah wala Mor maa ngi lay biggi bu baax a baax, macha Allah, yow itam kontaan naa la.
Ma bige Guèye gaynde, ah, ma bige Guèye sama xarit la, maa ngi koy bige bu baax a baax. Baye Modou Yadd itam maa ngi koy nuyu. Gars yi ñi dëkk ca Touba nanu teel a signalé wu nag, dégg ngeen na. Ah kay, bu ko defee ah dal yi. Omar Diallo nuyu naa la, Lahat Diop maa ngi lay bige bu baax a baax. Dame Kunta maa ngi koy bige. Pulo, ah Pulo moom sama xarit la, vraiment sama nit la, maa ngi koy nuyu. Kéba Dia, Aboubacar Dabo, Abdou Salam Sarr, Maguette Cissé, madame Touré sama xarit, ñoom ñëpp bigee naa leen, jox leen seen wàcc. Waaye femme structure sanitaire Sam Ndiaye, Aïssa Ndom, ñoom liika sama xarit la, Malada Kone sama xarit la, ah Astu Dramé sama yaay la, ah Soda Mbodj, Absa Mbodj, maanaam Soda Mbodj sama xarit la. Ñoom ñëpp mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ah Njóogu borom Japon sama nit la. Nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn mbokk yi. Kon nag xam naa ne ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, dortal na xéewal yu wér te saawaan baawaan. Bàjjan xuja maa ngi lay nuyu, kafe gaa ngi noonu. Kon bàjjan yaay séddale, joxal ñoom Babacar, madame Xulle nanu séddale. Asu nan la sarax rek xele la ci kafe gi sama ñoom jarbaat ay ci ñu noonu mbokk yi. Kon ba suba ak jàmm.